Mbër mu mag mi ma dégg ñu ne na ah xaw ma mbër mu mag mi may xalaat la xaw ma, waaye bu fekkee ni kooku la moom na jiite, bu fekkee xale bu jigéen boobu na génnee xelam si divorce te xam ni yaa ngi dégg njaboot na de. Génneel sa xel si divorce. Jigéen léeg-léeg nga am foo toll ci sa kër. Sa yettoolu góor de. Sa njaboot ngay sëyal. Ngir lan? Ngir njaboot gi bu nu màggee lu la naqari woon ci sëy bi neex na la. Waaye yéen pourquoi pas ngeen bëgg a xalaat ni maanaam ab sëy moom Yàlla dalay boole ak borom kër gi, yow daal day neex rek, loolu tax lu tax loolu yow daal day neex rek. Kon yow lan ngay liggéeyal say doom ngir ëllëg? Say doom bu ëllëgee ci lan la ñuy jafandu ba tax ñu ne ko yow sa ndey kat liggéey na? Sa doom ci lan lay jafandu? Sa doom bu demee ci àll boo xam si ni xamu fa kenn, gisu fa kenn, ban liggéey ndeyam moo ko fay fekk? Léeg-léeg jigéen dina toog ci këram taawlu fa, ka topp ca taaw, ka ca toppaat, ka ca toppaat, muy ñeenti doom. Kooku na jël jëkkër a jë boycotté ko sëy ak ay doomam.
Eh waaye yéen ma jigéen day waxaatal loolu waay.
Ma ni léeg-léeg jigéen dina sëy ci kër.
Waaw. Waaw.
Taawlu fa.
Waaw.
Ka ca topp.
Waaw.
Ka ca toppaat.
Waaw.
Ba muy ñeent.
Waaw.
Day boycotté jëkkër ja.
Waaw.
Sëy ak ay doomam.
Lay lay laa woo, wax nga wax nga wax nga wax bu ris nga wax.
Xam nga lu tax muy boycotté jëkkër ja?
Waaw.
Ndax tabarkàlla macha Allah, bi ko jëkkër ji di jël muy am première doom, deuxième doom, lépp jëkk sëy bi dafay neex.
Dëgg la.
Mu amaat fu mu am feneen fu mu toll. Ana bigi dafa ñëw.
Moom laay xool nii.
Waaye bigi li muy tiitaru nii lan la?
Connexion ma am problème. Waaw, ñëwal ñëwal fi nga ne baax na.
Bigi li ngay tiitaru nii lan la?
Ismaïla, xamal laa gën a contre.
Yaa may dégg?
Waaw.
Jigéen. Jigéen laa la wax de.
Waaw.
Jigéen du mat jigéen.
Waaw.
Warut a gëm ni ab sëy day neex rek.
Dëgg la.
Waru koo gëm de. Te ngaa dem toog ci sa jëkkër jee dem naxtaan ko. Nga xam ne fi mu toll nii yaa ngi dégg ah situation bi doy na waar de.
Xam nga lu ma gën a contre ci àdduna?
Waaw.
Damaa am ak problème sama jëkkër, loolu njëra day doxaan.
Fii moom góor yëpp ay doxaan.
Man looloo ma jaaxal, ñëppay doxaan. Bu leen ci xoolal.
Boo bëggee dégg dëgg.
Dama ni.
Xoolal.
Bu leen fi nekk ba man de doxaanuma moom.
Dama ni.
Waaye bu dul man, yow loo wax sa bopp, loo xamal sa bopp?
Góor ñëpp ay doxaan. Non, ñun taxuñu ñuy wax suñu bopp.
ñun Kay.
Ñun taxuñu ñuy wax.
Waaw.
Waaye dama laa bëgg a xamal ne la gis nga góor.
Waaw.
Benn feebar la am ci àddina, muy am ndoxaan. Góor yëpp ay doxaan. Góor sax ñeme na lu ne ci, ñeme na lu ne ci am ndoxaan.
Dëgg la.
Wala déggoo ma?
Dañ ni takk leen benn jabar farataal ndoxaan.
Dama jël ba bare kaay ba bare kaay. Xam nga ban jigéen mooy vainqueur, Modou Mbaye?
Waaw. Waaw.
Jigéen ji xam ne jëkkëram day doxaan, jàpp ko flagrant délit ni patt bañ cee wax, góor ga dalay ragal.
Bu yàggee day am gàcce.
Day am gàcce ni pat.
Day am gàcce, day am gàcce.
Xanaa xamoo ni Modou Mbaye loolu ci personnalité la bokk.
Dëgg la.
Loolu ci dignité la bokk.
Dëgg la.
Waaye yow loo dégg rek wala yow loo gis rek nga ni man dama koy faj immédiatement, noo koy faja? Takk naa samay bagage, nee naa nangam, nee naa kumba mel ne kumba day duggi marché, ndagal nga ci diggu bopp nga ne taar génn kër ga, yaay perte.
Mbaa nga ni bu Waaw.
Naka ngay àndee góor? Ba daa dul woon dara. Nga ànd ak góor bala am dépasse da koy kolo kolo, nga ànd ak moom ba étage bi ñëw, nga ànd ak moom ba oto bi ñëw, nga ànd ak moom ba lépp ñëw. Ab xale bu jigéen bu dëkk ci kor mi di sol korop, di sol korop top.
Waaw.
Di sol korop top.
Waaw.
Di sol o yaa ngi dégg, romb sa jëkkër, sa jëkkër xeemem ko, doxaan ko, nga yëg loolu ni salaamaaleykum, damay def lu ma mën a am dignité ma ko gën a nga respecté ko ba ma ko gën a yeru say bagage génn kër ga, yaa perte.
Déet, boo génnee kër gi xamul lu ci gën a garaaw, sa gàllaaj ngay toj. Mbaa nga ni jigéen heure boo roñee say bagage génn sa kër, toj nga sa gàllaaj.
Waaw.
Ndax dafa am gàllaaj yoo xam ni buñ lay muur di la indi ci kër gi moom ngay indaale.
Waaw.
Nga nekkoog sa borom kër ngeen sëy te Yàlla tax.
Waaw.
Waaye matadi ak ñàkk maanaa mooy maa ngi sunu kër, sama jëkkër day doxaan. Ndax nit bu fekkente ne day doxaan, waaye yow mi mu takk indi la ci biir kër gi di la jox dépense, yor la, sa dara manqué wul, nga jural ko ay doom, ngeen am doom yu góor, am doom yu jigéen, yow dara ci àdduna wala tulaa dugg ba tax laa roñ say bagage, ñu naan yaa nga sa kër yaay wala yaa nga sa kër papa. Yow mi koy def wala yow mi ko def, delluwaatal nga dem nga toog nga àggali sa sëy, continuer sa sëy ak sa borom kër. Boo amee jëkkër da nga koy muñal. Góor yomb naa nax. Bu dee wàllum doxaan rek moom maa la Yàlla xam doy na, la Yàlla xam doy na kat. Waaw kay.
Fii dama boo bëggee dégg da ko góor gu ni la ci sama jabar képp laa yam mën a.